Millions.
Waaw, d'accord, mais nañu commencé rek, nuyoo gaaw.
Bougane Gueye Dany, Sonko, le président Macky Sall, giñ naa ci barke borom Touba Mbacke, maa leen ëpp visibilité.
Fan?
Fii ci réew mi.
Père, doo wax li ñu war a wax ñu dem.
Dama lay won fi ma toll.
Yow yaa ëpp visité Sénégal.
Ah, soo ko nangoo baax nga.
Nangu naa ko.
Soo ko nangoo baax.
Nangu naa ko.
Waaw.
Yow tamit.
Di nag taxaw bu wér di nuyu El Hadji Jibi Gueye bu Ndangora bu baax a baax a baax a baax bu Mbàkke Kajoor, di ko nuyu, ah moom ak soxnaam soxna Ramatulaay Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nga xam ne surtout sëñ ma sorong sorong la, waaye surtout buur jeng la it. Wax dëgg yàlla, ñu ngi dëkk ñi ngeen bokk ci Ciasi Ndiasi Njeng moom teñ Amar Dior Borso, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu El Hadji Matar Ndiaye Al Amin borom Malikia TV, fàttewuma ko akub xaritam Njogu Gay Baabu Mbenda, fàttewuma leen benn yoon. Xaadim Loo Gaydel bu sëñ Mansour Sy Jamil, maa ngi koy nuyu bu baax. Soxnaam tudd nag soxna May, Xaadim Loo soxna May di taalibe sëñ Mansour Sy Jamil. Gis nga de Xaadim, est-ce que sëñ Tuubaa rek a mën ñii ñoo gëm ñii seenu tur fu nekk nu ngi koy dugal. Waaw, di nuyu bu baax sëñ Jiili moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Ahad Mbacké, di ko nuyu, di nuyu Pape Silla 3S, di nuyu As Silla depuis Paris, di nuyu Yatma Silla, fàttewuma ko, di nuyu Issa Ñang njabeen ca Gànjool fu ñuy wax quartier Waalo, fàttewuma ko, di nuyu tamit Lamine Kane. Lamine Kane nag moo wax lu doy waar. Lamine Kane ma nga Paris, nee na ma dama laa yóbbante ci Benoît ndax ñi ngi lay xool, di la seetaan, di la déglu, di la teewlu ñu ñëpp. Ma ne ko mu ne ma je suis Haalpulaar, je m'appelle Lamine Kane, maa ngi dëkk dëkk bu neex Kobile Diaoubé ci Fuuta bu Kobile Diaoubé. Nee na kan la sant, nee na waxal Benoît nga may ko tuuti, nee na dinaa sol gold. Lan mooy gold?
Xamoo ko.
Déedéet, xaw ma, déedéet, wax déedéet, bu la bu ñuy wax gold ah.
Gold c'est
Gold, gold, waaw la wax. Nee na ma di nga sol gold ak costume boo xam ne Benoît du ko mës a sol, barke borom Touba, gold. Nee na ma di nga sol kii lu ñuy wax gold. Man xaw ma gold, xaw ma jasneer la, xaw ma mbasin ah.
Père.
Ah, nee na ma gold ngay sol, àddina di ko gis, nee na te kenn du ci mën dara dara dara. Di sëtu almaami Eliman Abdul Xaadir Kan.
Père, du si tissu bi.
Almaami Eliman Abdul Xaadir Kan.
si yaram bi la.
Kii nag ndeysaan, xam naa soo demee mbokk waa Dimat la. Waa mbokk maa Dimat, ndax xam nga boor yooyu ay ñi sant Kan ba ay càngaay, ah ñu ngi ba ay càngaay tukulóor yooyu sant Kan, seen maam nekkoon almaami, ndaxte foofu la Ceerno Eliman Bokar Kan dëkk. Ceerno Eliman Bokar, xam naa rek ci ligne boobu lay doon. Waaw, ci ligne boobu. Waaw, almaami Abdou Khadr ak Ceerno kii Eliman Boubacar, ligne boobu lay bokk. Ñi nekk ay almaami ndax ñoom ay jàngkatu alxuraan nanu. Les Kan Diallo, Yaaya Kan Diallo promotionnaire de classe la woon, man ak moom ak Mohamed Boun Abdallah Dionne ak Momar Diop. Yaaya Kan Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bintu Dramé, Bintu Dramé, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, waaye tamit di nuyu Moussa Ndiaye Jolof Jolof. Ñooñu bi Balla Gaye nekkee tout tànk, ci ñoom la Balla Gaye nekkoon. Moussa Ndiaye, c'est un transitaire. Moussa Ndiaye Jolof Jolof, Bintu Dramé, maa ngi lay nuyu baax a baax. Ñëwal ci thème bi ma dem.
Balaa thème bi, day am ku ma bëgg nga félicité ñu ko, dafa takk jabar tey.
Ah, ci kër gi la ne?
Waaw, ñaareel la takk.
Ab ñaareel?
Ah.
Ci kër gi.
Koo ko xalaat yow?
Ci kër gi. Kër gi daa yaa Sama xarit la.
Xarit la.
Sama xarit.
Ci xale yi la woon.
Nga bàyyi la nga cogité wala?
Ci gune yu ndaw yi.
Ah, fii.
Ndax Bakary
ban mag papa moo fi ñemee takk ñaareel fii ci kër gi yow papa?
Bakary Banora ñemewu ko.
Lu tax?
Damaa gis soxnaam te dëjub yaayu can gis soxnaam.
Léegi?
Ah, ay yabul soxna sa noonu de.
Daa ragal jabaram.
Déet, waxuma da ko ragal, waaye daal yabu ko ba di ko ci kër gi. Ak kan? Ba xanaa du Chérif Thiam, ba xanaa du Papis Bodian. Ñii ñoom du ñoom. Waaw, du ñoom.
Du Chérif Thiam nga ni du Bakary.
Déedéet, Bakary ñemewut loolu. Du Chérif Thiam, du Papis Bodian, déedéet. Déedéet, du Papis ñi ki ñett ñi ñoom mën naa leen cee génne. Ñett ñi.
Sa xarit la de ki ma la wax ne.
Sama xarit.
Léegi dama lay bàyyi nga réfléchir, ñëwal ci thème ba ci kanam wax la ko.
Dégg kii, demal, kii demal ma thème bi, il faut relire ba parce que continuité la.
Thème bi mi ngi ci yow.
Non, non.
Mi ngi nii ñu bind.
Ah, je vois mal. Il faut lire.
Responsabilité mariée femme.
Responsabilité.
Entre crise d'autorité et devoir.
Waaw, ba crise, waaw, gis nga, crise d'autorité et devoir.
Deux points entre crise d'autorité et pouvoir.
Et devoir.
Wareef, devoir ba mooy li nga xam ne moom la ak pros doon laaj. Lan mooy wareefu jigéen kon ci biir kër gi? Ginnaaw génnee nañu li nga xam ne moom la góor yàllool ci biir kër. Mu ne oustaz wax ma lan mooy wareefu jigéen. Oustaz muuma luum mën a tut a wax. Plateau bi sedd guy, nu téye ko foofu rek, seere ko fa di ko dawal. Nu ubbi téléphone yi, dëkk bi toj lool, États-Unis toj lool, ku ci nekk di laajte, ndaxte dafa am ñoo xam ne mënu noo togg. Ñooñu Benoît daf leen di arrangé su waxee loolu, daf leen di déchargé, daf leen di yennil yen bi. Am na góor ñoo xam ne fu nu lekkee lu neex doon koo xaaraani de, seen jabar mënta togg, mënut. Ñu ne rek xat gi lay na nun futteeku dugg ci waañ. Ah, am na góor ñoo xam ne benn nañuy àndal, jigéen warta mën a togg, jigéen ke ndax doon yi bañ nga ñëw seen kër waxtu lekk wala do xam nan ne ñoom, ndax kenn ku ne xam nga sa soxna, ku sa soxna mën a togg xam nga ko, ku sa soxna mënta togg xam nga ko. Ñooñu benn nañuy àndal. Jigéen day togg, day bernde. Am na kër yoo xam ne wax naa leen ko, nee naa leen surga sa dul fa mës a jóg. Faw àlla kulli aal day am surga. Doonoo safub loxo, neexle ko, mën a togg ci lu ne muut, bool bu ne muut, ndawal gu ne muut, mën a togg ci boppam. Doon ko mën ba kër googu faaw nu leen di xaaraan. Jigéen ñi da cay am, jigéen ñi ku ne xam nga sa bopp, ku ne xam nga sa morom. Kër goo gis ñeenti jigéen daje fa wala ñett wala ñaar, ku ne xam nga sa morom. Am na kook suñ fa eggee rek yow da nga naan tekk, dootoo yab kenn, ndax su dee togg mënoo ko, su dee fóot mënoo ko, su dee paase mënoo ko. Doonte konte nga mel nu nekk ci këru àdduna, tibb bu tàng sax duñ ko néeg a teg sa loxo, yow mënoo togg, kon bokkoo ci ñoon. Kon noo mën a def yow doo ànd ak góor gi, doo ànd ak góor gi foofu. Waaye maa ngi fi ma nekkoon de, dawuma, dàccuma, ëlbatikuma, di meetar siqiwuma ko tànk. Dama la ne jigéen waree fam day daan na ko taamu ci togg. Su ma sañoon nag am ko, su ma sunu borom mëne woon gan sama poos diis, ma mën ko jekku titi benn ndijoor ak càmmoñ, sama jabar, sama soxna mën naa ko aj ca kaw. Du togg, du yekk, du lekk.
Léegi papa, man tey ñu taxaw vu que waxtaan nañ ci ñaari yoon, muy autorité ak devoir ci kër.
Waaw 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 waaw
Ku ne xam na autorité moom ci kër, si jëkkër la war a féetee la plupart du temps.
waaw, autorité, waaw waaw
Léegi ñu ñëw ci devoir. Devoir nag ñoom ñaar ñëpp la, ku ci nekk am na lu la war ci sa moroom ak ci sa njaboot.
waaw waaw waaw
Donc ñu taxaw foofu tuuti rek jéem a defar tey.
waaw. Li ma la wax mooy su dee devoir, ku nekk am na lu la war. Man maa ko wax, man maa ne devoir li nga xam ne moom moo la war mooy rek li sang bi alayhi salaatu wasalaam wax. Lépp loo xam ne jaadu na war a jëm si ci kër gi, yow Alioune ñàkk ko, indi ko, dugal ko ci kër gi. Lépp loo xam ne war naa mën a tax mu ñoŋ, mu ñoŋ, lu ko defar, lu ko téye, lu ko aar, lu ko sakkanal, lu ko yaxanal ak yarub gune yi. Yow mii nga xam ne yow Fatima, yow yaa ne ci kër gi, gàccuw na sa loos. Loolu kay dafa leer. Yar beeg, togg geeg, lijjanti kër geeg, yaxanal alal ji, ndax am na ñu yàq seen alalu borom kër. Am na ñoo xam ne lu leen seen borom kër jox nu saccagé ko, di yàq seen alalu borom kër, yaakaar ne ëllëg nañ ca am ngërëm. Déedéet, lu leen seen borom kër jox, seen borom kër day dem ba mujj dar loxoom ci gémmiñam, daal ne man li may joxe ak fu nu toll di ma laaj. Ah, dëgg la, jigéen tooñ ak laaj, waaye nag am na laaj boobu yow di nga dem ba xam ne kii li nga koy laaj jaaduwul, te lii mu lay jox am na ñoo xam ne dinañ joxe loo xam ne eggu fa sax, te day mel ne ñoo ko gën a neex kër, te yow foo jóg rek di laaj. Dëgg la nag, góor joxe ak muñ, góor muñ ak joxe, jigéen tooñ ak laaj. Waaye am na ñoo xam ne yaxal la nu seen borom kër, dimbale wuñu seen borom kër, jàppale wuñ ko, lu mu leen jox tey nu saccagé ko, mel ne seen loxo dafa bënn, amul lenn lu ñuy toppatoo, di yàq alalam, di saccagé alalam. Kooku am na ci aw jigéenam. Foofu nañu dugg tey. Léegi rek devoir ci ñoom ñaar, ñaari way dencante yi. Léegi bàyyi ci lépp crise d'autorité bi ak yow, ndax xam na ne baat góor a ko moom. Léegi ñu ngi ci yaxanal sa alalu borom kër ak yow wareef yow jigéen ji ci biir kër gi, ak yow ku góor ki lan moo jaadu sa diggante ak kër gi bi nga ko sampee ba pare. Waxuma góor goo xam ne day samp kër ba pare woon daal di woon jigéen ginnaaw de, doo ko joxub dépasse de, mu Jóg fu nekk mu tuntuni fa di ko wut, ba sax mën na ko wutee noo xam ne su ca bàkkaar amee yow génnoo ca, ndax toppatoo woo ko, satisfaire woo ko, dara warul ci moom, du mbubb, du dàll, du dépasse bu mat. Soo ko yoree sax nga génn dem saccagé ko feneen moo la gënal nga def ko ci biir kër gi. Yow yomal xëyam da ngay am règlement de compte ak sunu borom de. Wala nga am soxna ba àddina xam ne kii li nga daj ak moom dajuloo ko ak kenn ci këru àdduna, nga indi kenn rek ëlbati ko daal di felke rek yëkkati daal taxaw ci kawam, lu mu wax nga xëpp ci suuf. Waxuma la kooku de, waxuma la nga takk jabar ubbi biteelub laj koloñ bi xeeñu ci ba pare ëlbati ko ne àll fatalement, te dootoo ko mën a may baat, te ku ca xeeñu ku ne nga jooy yuuxu adultère. Lu tax yaa ko dajji xeeñu ca? Am na ñoo xam ne màndu wunu, soo dajjee bitel bi xeeñu ci, soo koy teg soo naan warañ dënn ñu cay xeeñu, donte konte jaaduwul ak jekkul. Foofu laa nekkoon, maa ngi ëlbët ku ne di dem ca sama sang ba nga xam ne waa Samad le 20 21 novembre ca Jokkul Fall, ñoom la daal di koy nag ànd ak docteur Babou, nga xam ne don de médicament moom na ñuy def. Docteur Babou mi ngi fii jam ñaajo, Samad la waaw. Ah ba xam nga docteur Babou mooy ñëw su soobee Yàlla 20 21 ñu nga jëm ca Jokkul, waaw, ca département bu Louga, wuti ay waalo, daal di ànd nag ak sama sang bu tedd ba, le trésorier de l'État, Bay Bayar Manal Koddu Ngoy, billahi barka borom Tuba. Don de médicament nañu ànd wa ak consultation gratuite moom nañuy def foofu ca Jokkul. Ñëppay ñëw, waalo ñëppay wax ba kër Mama Sarr, ñëppay ñëw les 20 21. Docteur Babou ñu ngi la fay xaar incha Allah, ne médicament yi doy bu baax a baax a baax. Consultation bi.
D'accord. Waaw, d'accord, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax Papa. Ñu daal di door rek Papa, gis ngeen nu mu introduire te loolu la ñu ko nar a continuer waxtaan jéey.
Waaw.
Ginnaaw ma jógee ci père, ma dem ci yow, soog a ñëw ci Sophie, def Chérif, après Benoît, incha Allah. Maa ngi lay déglu.
Merci beaucoup, madame Diallo.
On en vient ci côté autorité bi ak devoir bi.
Waaw, autorité ak devoir. Daanaka sax.